Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyuna Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmahin. Mbokk yi ñu déglu, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen baal àq, di leen baalu àq it, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala yàlla nañu bokk jéggal suñu mboole mi bàkkaar te nangul ñu suñu koor, nangul ñu bépp jaamu Yàlla buñ ci def te fulanil ñu ko. Tey jii nag ñëwaat nañ ci sunu tafsirul Quran ci beneen jotaay, ginnaaw bi nga xamee ne jóge nañ ci settantal ci saar bi nga xam ne mooy suratul Kaafir, mooy xul yaa ayyuhal kaafiruun. Ñu war a song saar bi nga xam ne moo ci topp it, nekk saar bi gën a gàtt ci Alquran, ay aayaam toll ci ñetti aaya. Mu numéro bi nga xam ne moom la garde ci téere bi it nekk numéro 108, waaye position bi nga xam ne kat moom la wàccee nekk 15e position. Kon moom wal xaadiyaati dabaxan ba mu wàccee rek moom mi moo ci topp, muy innaa a'taynaakal kawsar. Ginnaaw gi nag la alxakumu takaasur daal di ñëw topp ci ginnaawam. Muy saar boo xam ne macha Allah, saar bu am historique la, saar la bu neex, saar la boo xam ne sunu Borom da ci bégal ki nga xam ne moo nekk sunu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye it sunu yonent bi bégalaat ñu ci ñun itam, ñi nga xam ne ñoo ko bëgg, ñoo ko gëm, te Yàlla nañu Yàlla nangul suñu bëgg, nangul ñu suñu gëm. Ngir comprendre saar bi nag mooy kam li mu wax ne dafa am historique, mooy arab yi kat dañoo baaxoon koo xam ne danga am ay doom bërile ko yu góor, yow kat dañ naan la ngan bokk nga ci ngand yi, dañ naan la yow mii kat am nga doole ci dëkk bi. Yooyu dafa bokkoon ci seen histoire. Ki nga xam ne moo nekk suñu yonent bi nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu boroom nattu woon ko ba amoon na ay doom yu góor, waaye jotuñoo gudd fan. Te ñàkk gudd fan googu nag nga xam ne arab yi it commencé nañ suñu yonent bi di woote lislaam, ñu doon ko noonoo ci loola. Noon nga ko doon noonoo nag, liñ naan sa noon moom bépp baat boo xalaat ne boo ko ko waxee mu metti ko, danga ko ko wax. Looloo warandoon kat ñu jël yenn baat yu ñaaw yi di ko teg suñu yonent bi, naan moom kat ab abatar la, maanaam koo xam ne bu fi jógee dañ koy fàtte, koo xam ne amul yiw, waccu fi doom bu góor boo xam ne moom moo koy doon. Façon wax bu ñaaw bu dee daal ñu yëkkati ko doon ko jëmale si nga xam ne moo nekk suñu yonent bi. Waaye nag ki suñu yonent bi daa doon koo xam ne moom boo ko laalee suñu borom moo koy ñëw tontul. Moom foo laalee rek suñu borom ñëw tontu ko. Boo xoolee ba nga xam ne moom lañ fi doon jàng tabat yadaa abil lahab, ba mu tontoo yonent bi am na mu doxalee rek suñu borom dafa wàccee Alxuraan ŋàññi ko, xas ko. Nii tamit biñ ñëwee di am yenn baat yi ñuy yëkkati di ko jëmale si suñu yonent bi, suñu borom daa ñëw ne ko la ñuy wax kat teg ko nale, te xam ne yow moom say mbir raw na, say mbir raw na leen, seen mbir raw na lépp. Te ba tey tamit day laajit ñu xam ki nga xam ne moo nekk suñu yonent bi, fameem day jaadu lool ñu xam ko it, ndax suñu yonent bi kat bu dee ay doomam yu góor ñett lañ, bu dee ay doomam yu jigéen ñeent lañ. Ñu bari sax jàng nañ ko, xam na ko. Ka nga xam ne moo ca mag ñu naan ko Xaasimu, mooy Xaasimu, moo tax yonent bi dañ ko wooye Abul Xaasim, mooy bàyyu Xaasim, bokk na ci turam yi Abul Xaasim, mooy bàyyi Xaasim. Ba tey tamit am na doom ju tudd Abdallah, ñenn ñi naan ko Taahiru wala Taayir, ba tey fii dañ ko wax wala Tayib, ba tey da ngay gis ñenn ñi di ko fi tudd, mais Abdallah bokkoon na ci ay turam ci ñaareelu doomam bi. Ci ñetteelu doomam bu góor bi it, ki nga xam ne moo ci gën a doon xale moom moo nekk Ibrahima, nga xam ne moom bi muy am 2 at rek la génn àdduna, te moom rek moo ci nekk koo xam ne moo nekk seen doomi baay, boole mu doomu yonent bi, maanaam sa siis yëpp sunu yaay Xadijatu moom moo leen jur, waaye nag kenn rek la ci jurul, moom moo nekk Ibrahima mii nga xam ne bi muy gaañu 2 at kase la am, te ki ko jur moom moo nekk sunu yaay Maria, moom moo ko jur. Bu dee jigéen ñi nag, ki nga xam ne moom moo ci mag ñeent la, ki nga xam ne moom moo nekk moo ci mag moom moo nekk Seynabu, maanaam Seynabu moo ci mag, moom yonent bi moo ngi ko am bi muy am 30 ans la am ki nga xam ne moo nekk Seynabu. Ginnaaw ga mu teg ci ki nga xam ne moom moo nekk Roqiyatu, fii Sénégal ñu naan Roqiya.
Suñu yonent bi moom itam ma ngi génn àdduna ginnaaw Badar, ginnaaw xare Badar moom la génn àdduna. Am ci ku ci topp moom muy Ummu Kalsum. Ummu Kalsum moomu noonu bi ko suñu yonent bi di am mu ngi am 34 ans. Moom itam bi nga xamee ne gàddaay nañ ba mu am 9 ans ci la génn àdduna. Ki nga xam ne nag moo ca mujj gënoon ci nduru suñu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gënoon cee doon xaritam, mu gën koo bëgg it ci ay doomam, mooy Fatumatu Az-Zahra. Moom bi ko suñu yonent bi di am kat mu ngi am 35 ans, mën nañoo wax ne moom moo nekk caat bu jigéen. Moom itam ma ngi génn àdduna ginnaaw bi nga xamee ne suñu yonent bi génn àdduna ba mat 6 mois, moom itam ci la génn àdduna. Waaw, kon da ngay gis ne yonent bi bi muy génn àdduna bi bàyyi na fi doomu jigéen, waaye it bi muy génn àdduna wàcc fi benn doom boo xam ne kat doom bu góor la. Ba sunu yaay Fatimatu mi nii moom moo jur Asan ak Useynu. Loolu it dina am importance ñu bàyyi waale ko xel. Bi nga xamee ne nag yéeféer yeeg yooyu wax nañ ko baat yooyu nag, suñu borom ñëw bégal ko, daal koy wax saar bi muy auzu billahi mina sheytaani rajim. Auzu billahi, maa ngi làqu ci ginnaaw Yàlla, mina sheytaani rajim, mu musal ma ci seytaane mim dàq yërmandeem. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, maa ngi tàmbali ci tur Yàlla, arrahmaani, Yàlla mi nga xam ne mooy xéwal ñépp ci àdduna, arrahimi, di xéwal ña ko neex ci àllaaxira. Mu ne inna a'taynaakal kawsara, suñu borom ci boppam mu ne ko ñun de jox nañ la lii nga xam ne moo nekk kawsara. Waaw, jox nañ la kawsar. Kawsar nag biñ koy expliqué ni nga xam ne noonu na ko Anas Ibnu Malik expliqué te imam Muslim génnee ko, muy dane kawsara de benn dex la, benn dex la goo xam ne kat ñaari rigole ñoo koy alimenté, te rigole ya koy alimenté ñoo gën a neex lem, maanaam ndox ma fay génnee moo gën a neex lem, waaye it moo gën a weex soow. Kaas ya nga xam ne moom lañ fay naanee it, kaas yi ñoo gën a bari biddiw yi nekk ci kaw asamaan ci fuuf, te boo xoolee ay pale ñoom ñoo ko wër. Te dex ga suuf sa nga xam ne ñoo fa nekk, suuf la soo xam ne dafa am parfum bu neex, parfum bu neex moo fa nekk. Waaw, kon loolu jàngat la boo xam ne Anas Ibnu Malik joxe na ko ci. Waaye kawsar daal géej la ci gàttal ak dex la goo xam ne kat suñu borom bégle ne ko ki nga xam ne moo nekk suñu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi bégal na ci ak xeetam ne foofu lay joxante ak ñoom RV ngir ñu tase fa daa di bégalante. Suñu borom mu ne kon nag yow yonent bi, inna a'taynaakal kawsara, jox nañ la lii nga xam ne moom moo nekk dexu kawsar. Fasalli, comme ça jox nañ la ko nag, fasalli li rabbika, na nga taxawal julli, na nga taxawal màggal, na nga taxawal julli jëmale ki nga xam ne moo nekk sa borom. Julli moo xam farata la, moo xam naafila la, moo xam lépp loo xam ne dafay jógee ci yaram di def ak jaamu Yàlla. Suñ borom ne ko fasalli li rabbika, defal jaamu googu kat te jëmale ci ki nga xam ne moo nekk sa borom. Wan xar boo demee it bay rendi, rendi riit ngir jëmale ci ki nga xam ne moom moo nekk sa borom. Booy rendi nag moo xam tabaski ngay rendi, moo xam tudd ngay rendi, moo xam rendi ngir bégal sa njaboot ak bu mu ci mënti doon, def ko ngir Yàlla. Maanaam foofu lépp loo xam ne mbirum alal la, boo koy def rek def ko ngir Yàlla. Bu rend ngir ay tuur, bu rend ngir ay sarax yuñ la diggal, bu rend ngir pour tuur deret ngir ay caaxaan wala ngay fo, déedéet. Booy rendi daal rendil ngir Yàlla. Booy génnee sa alal it, génnal gi nga xam ne alal gi nga génnee, génnee ko te Yàlla rek daal di tax. Mu ne inna saani'aka huwal abtar, ñii nga xam ne nag ñooy yëkkati seen kàddu yu ñaaw yii, seen kàddu yu bon yii di la ko wax yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom kat ñooy abtar, mooy ñi nga xam ne ñoo ñàkk yiw, ñooñu ñoo perte. Ndax boo xoolee ci histoire ba tey, ñi doon contre yonent bi yëpp kenn déggatu leen, kenn déggatu leen fenn. Doo doxo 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 ba dégg ñu ne diw mi doomu diw la, déedéet, dootoo ko dégg fenn. Waaw, fenn doo ko fa déggati. Li ngay dégg dara mooy sotti yonent bi laa, sotti yonent bi laa, foo dem di ko dégg. Te ci journée bi da nga dégg chaque fois, cinq fois ci journée bi ñu koy nodd ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Kon suñu borom pay gam ko waxoon ne ko inna saani'aka huwal abtar dafa feeñ, dafa feeñ bu yàgg yàgg. Kon ñu ñëwaat ci résumé ko.
Muy axusu billahi mina sheytaan rajim. Maa ngi tàmbale ci, maa ngi làqu ci ginnaaw Yàlla, musal ma ci ki nga xam ne moo nekk seytaane mim dàq yërmandeem. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi tàmbale ci turu Yàlla mi nga xam ne mooy xewle ñëpp ci àdduna, di xewle ña ko neex ci àllaaxira. Inna aataynaakal kawsara, ñun de jox nañ la li nga xam ne moom moo nekk géeju kawsar. Fasalli li rabbika wanhar, na nga julli jëmale ci sa boroom, waaye it na nga rendi jëmale ci sa boroom. Inna saaniaka huwal abtar, ñi nga xam ne ñoo la contre de, ñoom ñoo ñàkk ak yiw, ñoom ñoo perte. Kon lii moo nekk leeral yi ci amoon. Ñoo ngi jéglu ci kàddu yu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.